Ordinateur, Doudou Sané. Ñu ngi nii buñ mujjee daje ndeysaan le 27 novembre la woon fële ca Passy. Ordinateur am ndam ci kaw Doudou Sané. Te ñu dajewaat fii ci Ndangaan Sambou, commune de Fimela, arrondissement Fimela, région de Fatick. Mamadou Faye Jaxale gendarme, bëgg naa la. Chef Diawara, chef Bakhoum, chef Ndong, bëgg naa leen sama grand gendarme yi. Moo daa Diouf la filig borom daaf, waaye Aliou Gay naa ko Sow, bëgg naa la. Ordinateur, Doudou Sané, fii ci Ndangaan Sambou, commune de Fimela. Monsieur le maire Karim Sène, ñu lay wax dañu la Kobongoy séeréer bëgg nañ courant de. Kobongoy 1 am na, Kobongoy 2 am, Kobongoy séeréer dafa war a am te muy dëgg. Di bëgg waa Diofior, sama grand Massar Faye, bëgg naa la. Mais waa Ngaan Ñaaxar bëgg nañ leen. Waa Ñaaxar, sama grand Madou Sène, Frédéric Gou Sène, ndeysaan, bëgg naa leen. Ordinateur, ordi. Eh mbot, eh quel combat! Public baa ngi yuuxu. O njom doole jara nero jara gi na ke fe na nduño waaj fa baya sey. Doudou Sané, Ordinateur waage yomb cey njom. Khalifa Ñing 100% Doudou Sané ca Espagne, bëgg naa la yak Cheikh ak Ndey Ndour, ñoom bébé Xawa ak sama jarbaat yëpp maa leen di nuyu. Ndeysaan waa Njeejeng bëgg naa leen. Aline Badara Cissé sama grand la, Ousmane John, Babou John, maa leen di bëggee. Ñoom si Caam Jaga Maroon mbin Jombo, waaye Mamadou Dieng bëgg naa la. Adama Dieng l'homme social, Abdoulaye Mam Sali Sarr Ndiak Mar Diofior Fandouk, bëgg naa la. Ordinateur, Doudou Sané, waaye Yama Diouf Diofior, la grande amatrice de lutte, Mbat Dieye wala Fatou Thiam, doomu ndeyu Fatou Ndong Sarr, bëgg naa leen. Ñooñu dañuy dund lamb, ay jigéen lañ. Doudou Sané, Ordinateur, njom doole jara nero jara ginnaaw cey bi combat demi-finale la mu leen yombu. Doudou sol na ko naax. Projecteur bi. Doudou Sané, Ordinateur. O portable la ref? Non, refe o portable. Batterie yo.
Doudou Sané, Ordinateur. Léegi ñu dem pause de. Ordinateur, Doudou Sané ma rappel de. Aye ma rappel bo ngel ne fop a mbuuxoora den na wora roog. Ordinateur, Doudou Sané aye ma rappel de bo ngel ne fop a mbuuxwa ke cey njom. Mi-temps. Waaw waaw, pause ba jeex na. Deuxième round. Doudou Sané, Ordinateur. Doudou Sané ngi dox ci kawam. Ordinateur jël na avertissement. Nee na day xëcc karawu boppu Doudou Sané. Cey bi demi-finale. Doudou Sané daw na ci kawam. Ordinateur, Doudou Sané. Ordi fël na ko, jël tànk ba, mais daa génnaat. Ndeysaan, képp ku suivre Lamyn TV, ñu ngi kontaan si yow, di la jaajëfal, di la wax nag a jàpp si nga abonné. Bu dee abonné go, bu dee abonné nga ba pare, ñu ngi lay jaajëfal, di la sant, di la gërëm. Ndeysaan, sama papa Amath Touré, bëgg naa ko ca Passy, di bëgg waa Ngeeñan, Antoine John Papou, waaye sama doomu ndey Saliou Faye. Ndeysaan, démb moo nekkoon Joal, ma nekk Ngaan Ñaaxar, tey maa ngi Ndangaan, moom mu nga ba Diouroup. Lépp ci Lamyn TV pour jox leen li nga xamante ne moom mooy lamb ji. Moo ne leen Lamyn TV partout et pour tous. Kon bu leen fàttee abonné, laal cloche bi, luñ dugal ngeen yëg ko. Arfa Faye, ndeysaan, Jakoma mooy séeréer, bëgg naa ko. Ngañ Faye, waa mbin Gaasaan bi, simnaama nuun. Sama grand frère yi, Babou Ndong, Issa Ndong, Jeen Ndong, Diatta, Modou, ndeysaan, Modou Ndong 2 ak Modou Ndong numéro 1. Ousmane Ndour Gambien, navigateur bu mag bi, Ibou Laye Doudou Diame, Alassane, Alaaji Ndour Duguda Bunaama Ndong, mënuma laa fàtte. Mbok faap na felooda waa Kër Ngor, ndeysaan, Souley Diouf, ñoom Daouda, ñoom Jegaan, Alaaji ak Duudu, bëgg naa leen. Waa Mbin Semu, Khadim Wad, Famara Wad le policier, Ibou Ñang wala Suru, Adama Ndior ak Amady Yapa, fàttewuma leen. Ndeysaan, waa Mbin Mbayte Ning, Babou Diom ak Ibrahima, sama lakal yi, booy yéen sonal ngeen ma, doo leen am ñaanu grand frère, ñaay booy yu kuul lañ. Babacar Diom, Ibrahima Diom, Bilal Ak Diop, yéen a ngi si biir. Momo Martial. Ordinateur, Doudou Sané. Combat bi mbaa du jeexisee par point. Li ci des bareetul. Ordi sol na ko naax. Ordinateur. Doudou Sané jàpp na ñaari loxo ci ngemb. Ordi jàppul. Ñu ngi dugal loxo bi, daa mel ni am na. Doudou Sané nangeñ na ko. Arbitre atte na. Sifflé waat. Public bi d'accorduñ. Waaw waaw. Sun dig nana mbokatel no siir. Waaw waaw. Leyne ya Ndeye Fatou. Sun ɗiko Doudou Sané sun le Diofior. Ordinateur sun le Sinig. Ordinateur. Ordinateur a koy dajale. Doudou Sané ngi bañ. Sun ɗik nana mbokatel no siir ya Ndeye Fatou. Nii la ko defoon ba si caxabal ko. Mbaa du ko caxabalaat. Doudou Sané ngi bañ. Ordi ndengeñ na ko. Waaw waaw. Cey njom. Doudou bloqué na ko ak naax yi wala dafa jàpp rek. Ndeysaan Pape Faye Dabel Pet Kusu. Fàttewuma la de, Pape Faye, Séri Ami Ndour. Cey Ousmane, nuyul ma ko. Ba nuyu waaleel ma Ousseynou Peul. Waaw waaw. Combat bi damay ragal temps bi jeex. Doudou Sané am na avertissement. Ku ne am nga benn avertissement. Bëre moo des. Bëre moo des. Ndeysaan ñoom ñaar ñëpp joxe nañ. Temps bi jeex na. Temps bi jeex na. Temps additionnel wala prolongation moo ci des. Ordinateur.
Arbitre bi laa yërëm. Lii nuñ koy départager. Neerana dama ndangal ne dama ya Ndeye Fatou. Gati mbire fudwa nde fo took. Arbitre ate na. Sifflé waat na. Ndeysaan, dañoo sonn. Bëre dafa metti. Gaay nañ gën a jox bëre simple gëdd. Di teg ay millions et millions. Ba li ngoon nga bëre ay cinq combats soog a am xaalis. Yéen ñi mérito ngeen lu ne. Mbir bisin na siir Mady Ndiaye ndig na fa parofa. Cey Mady Ndiaye, le grand champion. Di bëgge waa Fadiouth rek. Sora Malick, bëgge naa la. O Ngalu ndeysaan Omar, bëgge naa la. Waaye Siko, maa ngi lay bëgge. Ey arbitre, bëgg nañ boo demee dañoo sonn. Ey lii nan lañ koy départager? Yërëm naa arbitre. Ndeysaan, fuud laan banu nana ndoram. Ndiol ne ba Diouf a duko xote koor faap manona. O koor a noonanga faap te yaay fana seder. Doudou Sané ndengeñ na Ordinateur. Jàpp ñaari loxo si ngemb. Cey njom fo o pelelum. Arbitre. Bilay arbitre daa xamul li muy def. Tirage leen. Arbitre tey loo joxe gaay yi duñ d'accord. Ko muntu jox victoire, man xaw ma kan ngay jox victoire. Waaye la tori leen, waaye la tori. Ay arbitre yi, yërëm naa leen. Concertation. Règlement bi war nañ koo xoolaat. Bu demee nii, man d'accord naa pour ñu tirage leen. Temps bi jeex na, ñoo tolloo avertissement. Mais boo ñëwee rek yëkkati loxo kenn moom, wax dëgg fa Yàlla day xaw a nuroog leneen. Instant bi boo sifflé, képp kuy attaqué aussi day attaqué juste pour attaquer, mais pas pour daan. Te loolu war nañ koo sóoraale. Règlement bi nañ waxtaan si loolu. Bu demee nii ñu dellu cosaan, tirage leen. Ndax instant bi man arbitre yi laa yërëm, yàgg naa ko wax. Ñaari mbër yi sonn nañ. O maadole mbase mbegan te xaad maaf kanda sin ke. Bëgg nañoo def action, dañoo mënul. Lu waay def borom contre. Bëre nañ ba dee. Kenn démérité wul. Wax dëgg fa Yàlla. Ordinateur, Doudou Sané. Cey combat bi. Arbitre, da nga xamul li ngay def rek, mais duñ fi fanaan.
Xanaa lotori leen ñi, temps bi dafa jeex waay. Ah, Doudou fipp na ko. Arbitre, arbitre. Ay waay, combat bi waay, yërëm leen mbër yi. Règlement bi war nañ koo xoolaat. Temps bi bu jeexee, mbër yi tollu avertissement, ngelawaay nañ leen tirage. Man d'accord naa si loolu, man loolooy sama avis, parce que lii nii dafa metti. Ñi bëre nañ lépp 20 minutes presque. Ah, lii dafa metti. Ndeysaan, bëre nañ lu ëpp 20 minutes. Instant yi dañoo jàppante nii rek. Arbitre, xamoo ni ngay def? Déedéet, kenn du def dara. Bul sacrifier mbër yi, dañoo war a bëre final. Ah, nga bëre loo leen 20 minutes, loolu aussi lu jot a sóoraale la. Oh, CNG, l'exemple est là. Ça c'est dur, c'est difficile pour les deux lutteurs. Ils ont tout donné, mais rien. L'arbitre n'a aucune solution pour les départager. Il ne sait pas qui donnait la victoire, ni qui donnait la défaite. Et il faudra coûte que coûte prendre une décision. Ce n'est pas ça qui fera l'affaire. Les deux lutteurs sont fatigués. Un combat qui a duré plus de 20 minutes. Vraiment. Xa mbaage tirage el nañ leen lotori waay. Ah, Ndour. Arbitre, mbër yi dañoo sonn te dañoo war a bëre final. Mbër yi dañoo war a bëre final. Man lii d'accord ma si. Combat bi dafa yàgg torop. Joxe nañ lépp lu ñu am. Ku ci dem final tamit, boo ñàkkee da nga sonn, parce que vraiment lii règlement bi war nañ koo xoolaat. Ñun ñuy reporter sax dañoo sonn. Waay, match bi nii la, match bi nii la, arbitre. Ay waay waay waay. Mbër yi dañoo sonn de, mbër yi dañoo sonn de. Ay waay, xalaatal, dañoo war a dem final. Nañ leen tirage. Un combat qui va durer plus de 20 minutes, ça c'est trop. Arbitre sifflé waat na. Fi metti neke koy jufi. Neke i neke fi ka basi neke rek. Ey waay, arbitre. Arbitre, arbitre, yërëm leen mbër yi. Oh, arbitre jox na Doudou Sané victoire, mais vraiment kenn démérité wul. Lii nii war nañ koo xoolaat, wax dëgg fa Yàlla.